Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki réew mi, mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag dañoo toll ci période tabaski. Bëggoon rek ñu waxtaane li nga xamante ni mooy benn phénomène boo xamante ni dafa am ci Sénégal. Ma bëggoon ñu ànd ñun ñëpp ñu déglu ko, déglu ki nga xamante ni moom la phénomène bi nekk ci këram, mu expliquer ñu, wan ñu li nga xamante ni mooy li xew biir këram. Après nag ñu waxtaan ci, xool ba xam lan la ko nit ñi di déggee. Képp ku ci am xam-xam nag, ñu ngi lay ñaan rek nga commentaire ci suuf ni nga ko déggee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi. Xar mi ma jàkkaarlool nii, gis ngeen ko nii, moom am kuy la, moom la nurool. Gis nga ko nii, béjjën yi ak bopp bi, bopp xar mu góor la. Léegi nag boo ko xoolee moom, jëmm ji itam jëmmi xar mu góor la lay jox. Waaye boo ñëwee fii ci suuf fi nga xam ne si fi la sàkkara si war a ne, fii moom dara newu fi. Waaye nag li nga xam ne si mooy ànd ak sàkkara yi, muy xuur yi, moom lang na. Waaye boo yëkkatee geen bi nii, lii nga seen nii, moom fi la waa yàlla yi nekk, maanaam fi lay sawe fii ci gannaaw gi nii. Li muy sawe fi la ne, sàkkara su tuuti nag moo fi nekk, waaye mi ngi nataal noonu. Wante nag boo xoolee lee di lang ci diggante tànk yi, mooy li ñuy wax xuur yi, moom mooy ànd ak sàkkara si. Kon lii ci gannaaw fi la sàkkara si feeñe, fi lay sawe. Waaye boo xoolee jëmm ji yëpp, moom jëmmi xar mu góor la lay jox, ndax gis nga bopp bi, nga bopp bi nii, béjjën yeeg yëpp ñëw na. Léegi kon xar mi moom la ñu tuddee xunsaa muskil. Xunsaa muskil nag dañuy laaj ba xam est-ce que mat na tabaski wala déet. Loolu question la bu ñuy laaj boroom xam-xam yëpp. Ñoo ngi leen di teewlu nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen situation bi ni ko waa ji expliqué. Xar moomu boo ko xoolee da nga naan góor la, boo ko xoolee da nga naan moom mënoo ko identifier ci ni kuy rek nga ko mën a identifier. Te gis nga li la ci waa ji expliqué. Léegi nag li may laaj man mooy yéen borom xam-xam yi wala borom xalaat yu ñaw yi, ba xam xar mi mat na tabaski wala xar mi matu tabaski. Maa ngi ñaan képp koo xamante nii rek dégg nga sama vidéo bi, nga wax ñu xar moomu lan nga ci xam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di demander nag ñi nga xamante ni Mame Ndokh TV neex na leen ci liggéey bi muy def. Bu fekkee abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné ci compte bi. Abonné yomb na, am na benn bind bu ñu bind s'abonner foofu en noir, SABO2NE, moom rek ngay bës. Boo ko bësee am na benn cloche biy génn, nga bës ko ba cloche bi ñuul. Bu ko defee lu ma defati rek nga gis ko. Maa ngi la koy ñaan ci barki Seydina Muhammad nga abonné ci compte bi pour doolal Mame Ndokh TV. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.